Nga xeexal Sénégal, ñu bañ la si, ñu mere la si, tôt ou tard Sénégal dina récompenser yow. Moo xam tey la, suba la wala ginnaaw suba, saa boo xeex Sénégal te nit taxul nga xeex ko, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo duggoon ci combat jàmbur, combat jàmbur bi amuñu si benn tey résultat, amuñu si tey benn tey ndam. Sénégal moo tawgaat nekkaat Sénégal, ñu continuer Sénégal.
Dafa am loo comprendre
Ma ne Jaxate, bu ma coupé, bu ma coupé ngir Yàlla, balaa ñaan, balaa ñaan.
Très bien. Xaaral mu daaneel, ñu jox Abou Diallo temps bi ñu joxoon jeex
Xam nga li si am solo ba am solo mooy kii nga xamante ne mooy le père Jaxate, Moustapha Diakhaté.
Très rapidement.
Sooy xool ku bëgg Sénégal, si moom nga koy gisee ay bëtam. Sooy xool Sénégal bu amul fukk ñu Moustapha Diakhaté, Sénégal wees na fii, parce que moom Sénégal kese ko sonal, bëgg Sénégal donc ko sonal Moustapha Diakhaté. Mais su ma ko doon conseil en tant que vieux, dama ne ko: père Moustapha Diakhaté, Sénégal daf laa soxla, tegal code si li ngay wax, teg ko si code, parce que dem si kaso bi, jóge si kaso bi te mag nga, loolu nekkul intérêt Sénégal. Wax ji nag dama ne nañ koy teg si code. Code bi mooy, ma ñëw rek, ma ñëw rek. Code bi mooy ñun ñii di wax, ñun ñii di wax, ñun ñii askan dañoo soxla ñu leen di waxal. Ñi ngay jàkkaarloo ñoo xam ne dañuy xaar nga def faay, parce que man fu mu may déglu pour xam li may wax. Ñi ngay jàkkaarloo ñoo xam ne da ngay def faay pour ñu woosi la, parce que bëgguñu ñu nga wax.
Bu leen ko may.
Bu leen ko may. Xam nga lu am solo mooy dañ koy teg si code, ñu dégg ñu, parce que nopp yi kenn tëju leen.
Abdou Nguer lu mu
Beneen bi aussi mooy non, man mën naa ñëw, naa ñëw.
Très bien. Merci. Daaneel foofu.
Naa ñëw.
Jox Abou
Père Moustapha Diakhaté lu mu def?
Malheureusement Bàyyi nga dem, mais doo bàyyi kenn mu wax.
Non, dama lay wax.
Merci beaucoup.
Mais non, may naa la nga wax.
Solo, merci.
Mais li ma la wax dafa leer.
Yéen ñaar ñëpp ku ci nekk, voilà, nangu na li nga wax.
Mais donner les raisons pourquoi Abdou Nguer est arrêté, pourquoi Assane Diouf mi ngi ci kaso bi.
Daa loolu yëpp dëgg la, loolu yëpp dëgg, mais may ma wax. Daa am lu Moustapha Diakhaté wax dëgg lu am solo. Boo toogee, Yàlla may la ñu jox la micro ngay wax pour askan, moo xam nga nekk fii Sen TV, moo xam nga nekk feneen, da ngaa war a bàyyi xel ne lii mission la. Yàgg naa koo wax. Tey ñooñu nga nekk si kaso bi, à part tey Sen TV Grande Gueule ak ñi nga xamante mooy émission yi am nu melaan wala matinal fii si Sen TV, ñan ñooy wax si problème kaso yi? Ñan ñooy wax si ñi nekk si kaso yi, coono gi ñuy dund? Yenn média nga gis ñu si wax léegi? Te pourtant jamono yi Macky Sall, ku nekk doon toog di wax waxi problème kaso yi, parce que dafa am ñoo xam dañuy nëbbu, bëgguñu ko téen. Ma ne Moustapha Diakhaté dafa ne bàyyi leen xel si xew si kaso bi. Am na ñoo xamante ne antuñu seen sago. Am na ay ñu ñàkk seen xel nekk fa, am na ñu agressif, am na yenn coono yu fay daj. Man mii samay rakk nekk si kaso yi nekk fële nga xamante ne mooy si dixième bu Thiès, ñu war a xool seen i dossier. Mais tey yenn télé yi xam lu lay wax, débat boo xamante dañ koy personnel si Ousmane Sonko la ñu bañ. Ñun Sénégal moo ñu gënal bakkanu doomu aadama. Déggoo ma de.
Merci.
Nekkuñu fan si kenn.
Jërëjëf Abou Diallo. sur la question.
Ay fan Sénégal lañu, Doomu Sénégal lañu.
Merci.
Sénégal kese la ñuy xeexal. Te am ñoo xam ne dañuy nëbbu.
Abou.
Bëgguñu ñu wax, mais dañuy wax pour lépp leer. Te Cheikh tey yàlla ma daal foofu.
Merci. Abou Diallo, Bamba Jërëjëf.
yàgg yàgg day leer. Yàgg yàgg day leer. Yàgg yàgg day leer.
Bamba nee na Bamba bëggul nay leer. Moom Bamba bëggul lëndëm. Bamba tey leer lay wax, nay leer. Moom Bamba bëggul lëndëm. Wax ngeen dëgg. Balaa mbirum Moustapha Diakhaté bi, man xam nga lu bokk ci man, ku leen laal, laal seen honneur, laal seen dignité, danga may laal. Démb dégg naa démb président Lamine Gueye mu ciy ñëw fam loo xam ni damay recommander sénégalais fu waay jaaroon waxaat waxoon lundi, nga jënd Tribune bu démb, tey nga jënd Observateur, nga jaaraat fa nga waxaat. Ndax sama ndijaay Thierno Ba Ndoom, sama doomu bàjjan Awa Diallo ci côté yaayam, dañ ko tooñ, tuumaal ko, tuumaalaale Amadou Ba. Am ñu ci profité ci politique, jiiñ Amadou Ba escroquerie, yenn adversaire politique yi jóg ci. Waaye diggante démb ak tey bi mu leeree, gisuma kenn koo xam ni la nga waxoon ca Amadou Ba, ñi ci profité wala woon génn, kenn waxul, parce que dañoo bind ne escroquerie boo xam ni am na Amadou Ba ak Thierno Ba Ndom, alors que décaissement amul, dara amul, alors que extorsion de fonds bi am, Thierno Ndom la ñu tooñ, tooñaale Amadou Ba. Waaye loolu bi mu amee, ay journal bi ko bind tey, ñi jëndoon Obs lundi nañ jëndaat Obs bu tey, parce que crédibilité journaliste yi aussi tamit nañ koy xoolaat. Parce que xam nga lu tax Obs lundi ba bind ne escroquerie, tey Obs bu mercredi moo bind jëlaat photo sama ndijaay Thierno Ba Ndom, def ko photo bu rafet. Waaye est-ce que mën na fay impact bi mu yàq deram ak honneur am bërki démb lundi ak Amadou Ba?
Am ñu ci bëggoon profito jaxase digganteem ak Amadou Ba, am ñu ci bëggoon profito indaale Amadou Ba daan ne nguur gi da koo soxlaak lii moo tax Amadou Ba waxul. Ñun mës nañ saa yu ñu kaasee dañuy wax Amadou Ba, mais Amadou Ba ci gestion am, ci rigueur gestion am, ci xam-xamam, parce que mënul jiite ñi fi nekk ba pare di def yëfu cuune yooyu ci gestion. Ma bëgg fu waay jaaroon waxoon na fa jaaraat, mu waxaat ni Turbine bërki démb génn na, def nañ ñetti plainte jëmale ko ci journaliste bi. Beneen bi def nañ ko parce que Thierno Bandom ci boppam la ñu lekk xaalisam, waaye ka ngay jiiñ escroquerie moom la ñu lekk xaalisam, ki ko jiiñ bind ko ne ko jéggal ma, y a de cela 10 ans, mu remonté waat bindaat ko. Ñu tooñ ko ba pare, nit ñi yàq ci deram, di ci tudd jabaram, di ci tudd ay doomam, di ci tudd ñëpp. Man nag Pikine ku leen laal, ku laal ñu mbokkal Pikine Icotaf 2 da nga may laal. May wax nag site yi ci profité woon, ñi ci bindoon ñëpp dañ dem jëlaat Obs bu tey ak beneen di wax suñu ñetti plainte nag, suñuy honneur ak suñu dignité ñu ngi koy xeex, parce que Thierno Bandom jàkka ja ne ginnaaw raay moo ko jënd, suñu ustaas ya nekk Pikine moo leen yóbbu Màkka. Pikine ga ñu nekk dañ koy sagoo di ko ndamoo, te suñu bàjjen Awa Diallo du jur escroc, ndax Thierno Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall ba nguur gu bees gi fi lañ koy fekk mu nekk homme d'affaires di baax nag, doon nu baax, xam baax, drapeau nekk seen kër. Kon Amadou Ba aussi ñi ko ci jaare woon profité ay adversaire politique am nañu génn rectifier ko. Donc journalistes yi aussi tamit ñu tey, parce que question dignité ak d'honneur dafa am solo. Question dignité ak d'honneur dafa am solo, parce que nit duñ la tooñ, dëkke di la tooñ, chaque jour ñu lay tooñ, di la tooñ, di la bindal escroquerie, Sénégal yëpp génn ko def ko à la une. Duñ ci jéggal kenn nag, duñ ci jéggal kenn nag. Ñun ñii di ay jarbaatam dinañ topp dossier bi ba jusqu'au bout, parce que moom tooñul kenn, moom Thierno Bandom tooñul kenn, xasuwul kenn, te muy sag nag ñu koy sagoo. Beneen bi, Moustapha Diakhaté dafa am mission boo xam ne daf koo am. Moustapha Diakhaté, mission bi mu am tey mooy dajale cette force vive de la nation yi. Moom tey mission bi Amadou Makhtar Mbow amoon, ñu seeti ko ne ko kaay dajale boroom xam-xam yeeg compétence yépp pour ñu dem ci assise de la gouvernance. Tey Moustapha Diakhaté la Yàlla jox cër boobu, moo war a dajale jeunesse bi, parce que courage bi mu am, am na jeunes yu ko amul. Fit bi mu am, am na jeunes yu ko amul. Te suñuy wax ci gouvernance, xam-xam, Moustapha Diakhaté foo ko évaluer mat na ko. Tey nag moom ak Papa Doudou Wade, dëkk bi dafa soxla force vive yi réunir. Man Moustapha Diakhaté maa ngi lay ñaan nga dajale njaboot gi, ñi bëgg réew mi, les républicains, parce que dafa wax lu am solo. Daf ne dammel la, baraak la, buur la, waaye lépp la teg jëndee ko république, parce que république moo ñu boole. La république nag moo soxla tey ku ko sauver. Te pour sauver cette république, pour ñu waxtaanee gouvernance, Moustapha Diakhaté, mission boobu sa mission la. Génnal seeti président Doudou Wade, parce que du tay. Doyen Madiambal Diagne, sa mission la, parce que yaa fi Babacar Touré. Ngeen génn dajale ñépp, képp koo xam ni ci république nga jaar ba am li nga am, parce que république rek la ñu am. Problème gouvernance la dëkk bi am, le débat est économique. Te Moustapha Diakhaté Yàlla won na ko, may na ko loolu. Tey ni Badara Gadiaga amee consensus réunir presque toutes les forces vives ci leader d'opinion, Moustapha Diakhaté noonu la amee tey pouvoir boobu ak étoffe boobu. Man maa ko koy ñaan personnellement. Djiby Ndiaye mii génn bërki démb aussi am na ci mission, parce que dialogue am boobu gis nga impact bi mu def. Te Moustapha Diakhaté, maa ngi wax xale yi, jeunesse bi, ñii jeunesse su parti politique yépp, nañu dem fekk ji ko fi mu nekk. Moustapha jóg seeti ji président Doudou Wade, parce que président Doudou Wade amatul lu muy ut.
Merci beaucoup.
Ji du Moustapha Diakhaté amatul lu muy ut. Donc beneen bi ci topp nag, waa France le 16, waa FDR le 16 bu France. Ñoom Cheikh Tidiane Sall nga xam ni combat international yëpp, suñu affiche yëpp ñoo ko fa yóbbu. Ànd ci ak tonton Serigne Diagne, waa Clamart, les amis de Badara Gadiaga, dañu woote le 16 conférence de presse Clamart pour internationaliser le combat pour tous les détenus politiques. Mais sabab bi jaaree ci Badara Gadiaga, parce que Clamart, Badara citoyen la fa d'honneur. Suñu tonton Serigne Diagne, ñoom Pathé Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ak Cheikh Tidiane Sall pour le 16 incha Allah ca Clamart.
Merci beaucoup à l'équipe de ce mercredi. Amoon nañ mbégte ñu.